Mu ni nag bi mu ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal Yàlla dëgg, ragal ga war. Kan mooy aalim boobu nga xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg dëgg gëm, mooy jox ngëm Yàlla dëgg dëgg xàqam ji nga xam ne moom la sàkku ci doomu aadama? Mu ne aalim boobu mooy ki xam li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, te xolam fu mu toll di seey ci xaqaa'iqi diine, maanaam ci diine nag lay dund, ci lay noyyi, ci lay waxtaan, ci lay wëlbatiku, ci lay dem ak a dikk, ci la léppam féetale, maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu Yàlla, xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek, di ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jox Yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci moom. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu. Aalim nag li muy wax ak.